Internautes yi, BG TV nuyuwaat nanu leen comme toujours ni ñu koy defee. Actualité bu xew rek soxal leen yéen suñuy mbokk internet, dinañ bëgg dara du leen ci umpu, ngeen am ci waxtaan ak comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag waxtaan bi li koy waral, briefing bu ndaw rek lay doon ci seen diggante ak li xew ci showbiz bi. Démb gis ngeen ko, Wally Seck génne na album rendre hommage Youssou Ndour ak papaam Thione Seck. Même pas une heure de temps ngeen gis bu Sidi Diop génn, moom tam defal hommage Youssou Ndour ak Thione Seck. Li ci gën a garaaw, te gis ngeen seen diggante fan yi yëpp, yéen a ngi doon dégg coow la ci biir. Xamuñu nag, mais suñu xalaat rek la ñuy demee. Mais ma feggoo ak sama rak, sama sista, sama xarit, animatrice bu mag nekk BG TV. Tey ñu war a waxtaan ci loolu, ma jox ko mu nuyoo yéen mbokk internet yi. Ay ca ñu dugg ci waxtaan bi. Sista, nuyu na la.
Fay naa la Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internetu BG TV. Comme ni mu koy waxee rek, sama frère bi maa ngi koy nuyu di ko ziar. Moom nag dafa baax dong di wax ci man, waaye moom kenn du moom. Ndax mi ngi yëngal li nga xam ne rek mooy BG TV. Waaye nag ginnaaw bi ma nuyoo mbokk internet yi, comme moom ni mu ko waxee, nee naa la instant bi réew mi luy actualité ku ne xam na ko. Ku ne xam na ni Wally Seck ak Sidi Diop ñoo yor li nga xam ne mooy buzz réew mi. Te ku ne xam na ni BG TV ci actualité lay dox. Ndax képp kuy toog di seetaan BG TV rek xam na ne ñun leen di bégal ci loolu la ñuy dox. Mbaye wax na ko léegi. Wally Ballago Seck démb mi génnee benn album boo xam ne mi ngi ko tuddee Xippil Xool. Bu yàggul dara, 21 heures, Sidi Diop génnee album moom tamit daal di koy tuddee Gis Naa. Kii ne Xippil Xool, kii ne Gis Naa, y a un problème. Kenn ku ci nekk rendre hommage ñaari personnes yoo xam ni yéen ñaar yéen a bokk ki ngeen rendre hommage. Mbaye, loolu doy na waar.
Loolu doy na waar. Sama rakk ji, wax nga dëgg, ni nga présenté woon neex na ma. Man lii laa bëgg, damaa bëgg animatrice bu am cas, jonge, am ay affaire. Mais bon, comme li nga wax rek, Xippil Xool, Gis Naa. Wax bi nag moom, fi may njëkkee ak yow rek, Wally Seck kan lay xoolloo, Sidi Diop kan la wax gis naa? Loolu la mbokk commentaire yëpp loolu la ah.
Mais album mi ngi mel ni dialogue. Parce que kii bu nee Xippil Xool, kii ne Gis Naa, kon baat ak tontu la.
Mais man nag daf may yóbbu ci wan nga ma yoon bi fii lay jaar, teg la faar ba noppi di la xaar. Loolu bi ko Wally génnee, am na fu ñu ko féetale woon. Bi mu ne Dakar ga ca yoonu Maareen.
Youssou Ndour ma fa yoon Dakar ga ca yoonu Mbaadaan.
Wally ñëw ne Dakar ga ca yoonu Maareen, dem naa fa.
Gis naa ko.
Gis naa ko. Kon showbiz loolu yàgg na ci. Mais rek li ci indi wax ji xëy na li mu nekk même personne yi, même morceau yi, même titre yi. Youssou Ndour, Youssou Ndour, Thione Seck, Thione Seck.
Non, mais man du ma ni gullet, man dooguma koy remarqué, ah, parce que bu yàggul dara Wally Seck bi génnee benn single boo xam ne mu ngi rendre hommage ñii di jaar ci géej gi.
Géej gi.
Si ngoon si Sidi Diop génnee beneen single tuddee ko Yoonu Géej gi. Donc dafa mel ni ñoom ñaar am na fu ñuy rootee, fu ñu bokk, fu ñuy rootee, parce que kii dafa nekk ci studio am di liggéey. Kii nekk studio am di liggéey. Nan la coïncidence yooyu mën a tombé? Man gëwma lool.
Gars yi nee nañ am na fuite, ah.
Am na fuite moom, man gëwma lool.
Waaw, ndax gis nañ Wally def émission ak Tour avec bu Bouba Ndour.
Bouba Ndour.
Wax na ci lii. Ba wax ne ba Bouba Ndour ne ko defal. Sa papa la, du la wax dara. Comprendre nga, mu wax morceau bi mu bëgg. Bu ñu gisee kon te Wally studio mi ngi këram. Bu ñu gisee mu tëju liggéey ba génne ko, ah, Sidi génne lu mel noonu, y a un problème. Ñu bari nee nan am na ñu nekk ci Wally ñuy informer Sidi.
Mais aussi mën na nekk tamit am na ñu nekk ci Sidi di informer Wally, parce que ñun waa BG TV kenn xamul kan moo njëkk a enregistré, du dëgg? Mais lii ñuul ci soow mi te xaw maa jaaxal rek, Mbay, mooy Sidi Diop nan la mën a rendre hommage ba Thione Ballago Seck, muy bàyyi wala Wally Ballago Seck, rendre hommage Youssou Ndour. Sidi, Youssou kii tamit, Wally Seck tamit rendre hommage Thione Seck ak Youssou Ndour. Donc mu nekk ñaari artistes yoo xam ni ñaari personne la ñu rendre hommage, génne ko ci benn bés. Comme li ngay wax léegi, Wally studio mi ngi biir këram. Mais Sidi Diop tamit mi ngi liggéey benn label boo xam mi ngi nekk label Subatel. Producteur bi ku ne xam na ni The Best la, moo nekk ci studio bi. Donc pour mu enregistrer ay son dafay facile.
Dafay facile.
Mais man li ma gis du concurrence.
Loo gis?
Parce que man bu jamonoy baax, comme ni ñuy wax rek, bu njëkk Thione Seck ak Youssou Ndour daan nañ def concurrent. Mais buñ koy def concurrent bi, Thione day génnee singalu boppam. Youssou Ndour génnee bosu boppam. Kii ne man maa dàq, sama parole moo gën a riche sa parole, sama texte moo gën a riche sa texte. Mais mënuma comprendre ñaari artistes yu nekk ci réew, ngeen nekk même génération, ngeen génnee deux titres yi bokk. Donc loolu du concurrent. Wujje kii day génn génnee femam fii, kii génnee femam fële, mais yéen ñaa ngeen bokk fem ngeen génne, loolu am na problème.
Ñoom ñaar seen diggante, xam nga nag dafa neexul wax. Xam nga li tax neexul wax?
Mooy dégguñu Wally Seck wax, duñ dégg Sidi Diop wax. Kon buñ bëggee ne am nañ problème, day xaw a difficile. Alentour bi rek la ñuy dégg waa Wally Seck wax wala waa Sidi Diop wax, génn coow fii. Tey gis naa benn image boo xam ne benn statut Sidi Diop, mu ne moom mooy le golden boy de sa génération. Te ku nekk xam na ne DJ Boubs moo tuddee woon le golden boy de la musique sénégalaise Wally Seck. Kon Sidi toujours moom day ñëw. Waaw, du ma ne mel ni kuy topp Wally, c'est parce que nit ku nekk da ngay roy lu baax. Wax nga ko, concurrent papaam Youssou Ndour ak Thione Seck dafa metti woon. Am na un jour man dama jël Thione Seck di xaw a maslaa, mais Thione Seck dane ma dafa metti woon, dañoo mais dañoo dem ba yeewu, loolu la ma wax.
Mais man li ma gis ci showbiz actuellement, arène laa gis.
Làmb ja nga ko teg yow.
Man moom instant bi Modou Lo, Balla Gaye laa gis. Maa ngi gis ay ñoo Eumeu Sène, parce que léegi showbiz mi ngi mel ni arène nationale.
Dafa mel, waaw, dafa mel ni guerre la nag.
Métti na ba si ñun animateurs yi, animatrice, dafa métti si ñun.
Dafa metti, c'est parce que
Amoo, doo am sax fitu wax ci kenn.
Ndax foo kii ñu ne fee nga far.
Parce que quand yi instant bi guerre lañ ko def.
Guerre la, mais nag attends, pour ñun moom, man de ragaluma loolu.
Ah, man mii ragaluma loolu.
Sama liggéey laay def. Su ma gisoon Wally Seck, damay def ak moom interview. Bu ma gisoon Sidi Diop noonu, bu ma gisee ku taq ci ñoom ma man ko def, doxal sama production, damay def.
Comme dogu ma la, ku ne xam na ni dëgg neexul. Asta mooy xale cap sa ca, man fu ma neex laay dugg ah.
Loolu am.
Sànq bi ngeen ma waxee lii ne plateau bii nii rek, dama ci doon bëgg jéem a yokk yeneen. Ma woo waa camp Wally Ballago Seck. Mais ñoom instant bi dafa mel ni dañoo def seen réunion boo xam ne bëgguñu génn ci presse bi waxagum. Comme Lamine Naar génn na démb, donc ñoom kenn bëggaatul génn. Ma woo ki nga xam ne mooy The Best Production, ci côté Sidi Diop la nekk, label Subatel. Moom mu expliqué, il m'a expliqué que ni ñoom en tout cas dañoo jàpp seen date pour génne seen album. Bi ñu jàppee seen date, fekk na rendre nañ hommage Thione Seck, rendre hommage Youssou Ndour. Donc bu Wally jàppee date bi tamit, ñoom du tax ñu reculer, parce que seen artiste lañ yor te xam nañ kenn yor li mu capable.
Waaw, mais xam nga, xam nañ kim yor li mu capable, mais tamit xam na am na li naan tombee waral ay gaaf, mais dafay am loo xam ne nit ñi programme lañ koy jublu, ndax kenn ku nekk xam na ne soirée Sidi Diop yàqu na fi.
Dëgg la, boppa gaz.
Bin génnee tak cible bi Wally Seck la. Quoi qu'on dise, ñu waxante dëgg moom, ñëpp dañ ne waa camp Wally Seck ñoo yàq soirée bi. Bu loolu amee, dem dem quelque temps, lii amaat, coow amaat seen diggante, day nuru ne comme ki sii ne Sidi day topp Wally wa ilaa day bëgg. Mais nag man gis naa ci leen de sama jigéen, parce que Sidi dafa ñëw fekk fi Wally, ñuy wax Wally, Pape Diouf, Wally, Youssou Ndour, mais lijjanti na ba léegi ñuy wax Sidi Wally.
Waaw, mais affaire bi, mais showbiz noonu lay demee. Barki démb maa ngi dalal Pawlish, xam naa seetaan nga ko bu yàggul. Ma ni ko waa camp Wally Ballago Seck, bi Wally di doog a commencé, dañ ko doon concurrenté Youssou Ndour. Te booba Wally eggagul woon ci Youssou. Comprendre nga? Léegi tey Sidi Diop, pour lan ñu koy kii yoon teg Wally, yéen mënoo leen nangu loolu. Mu ne ma artiste dafay njool.
Ah non.
Artiste day grand.
Non, du na du ma sax balaame kenn. Mais nag fii moom, képp koo gis dina kuy def lu baax dinañ la concurrent.
Dina la concurrent, dëgg la.
Amul showbiz noonu la baaxoo. Wally Seck ak Pape Diouf fii toj nañ fii Sénégal, lu nekk wax nañ ko fi. Moo Youssou Ndour, lu nekk wax nañ ko fi, mais teewul danoo bàyyi mu sedd ba Wally ñëw na ba kenn xam, ñëpp xam ne ah, kii nag egsi na.
Mais da ngay toog dégg sax ñenn ci wàllu ñi bokk ci Wally Ballago Seck dañ la naan voilà, label Subatel dafa yàgg ci lii. Parce que Matar, maa ngi koy nuyu ah, sama frère boobu à passage, Matar Diop Subatel, nit ku baax franchement. Nee na waaw, sama xarit, voilà, sama doom baay, nee na ñu ni ñu ngi naan dafa indi Pape Diouf pour dóorante ko ak Wally Ballago Seck. Ñu xam ni Wally wala Pape Diouf seenul poussière Wally. Léegi mu dem jëli Sidi Diop, comme xale la, am na fugg, am na entourage boo xam ne ay xale lañ, du bañ loolu, mu indi waa kii Sidi teg ko. Est-ce que yow loolu nga gis?
Waaw, li ngay wax nii, li ma la koy dëggalee, jël naa interview ak ku bokk ci camp Wally Seck, daf na ma Sidi Diop bu mu nangu ku ko xeexee. Comprendre nga? Bi ñu waxtaanee après, à door caméra yi, waxtaanu suuf, waxtaan nañ ci loolu lu bari. Mu ne ma bu mu nangu ku ko xeexee. Kon li ngay wax nii lool wóoruma nag. Yàlla rek moo xam. Matar Diop Subatel, man sama nit la, di nit ku baax, fu ndaje mu jox ma cër. Soit dernière soirée Pape Diouf bii passé rek, bi ma ñëwee dañ ne benn presse du dugg, mais bi ma ñëwee moom laa woo, moo ñëw ba ci bunt bi jël si ma. Seq nañ loolu man ak moom. Kon yaakaaruma ne Matar, xaw ma ndax showbiz la, yaakaaruma ne dina def loolu. Man li ma jàpp rek mooy labelem la yor, yorul Sidi Diop kese.
Pape Diouf fa la ne, ñoom Bass Thioune yor na ay artistes am, ñoom Ibra Naajo. Waaw, bëgg na tamit ay artistes am di dox. Waaw, nu mu mën a def ba affaire am di dox, kenn ku nekk, c'est parce que ñoom ñëpp seen gagne-pain la. Ah, Sidi woo Wally, kenn ku nekk da ngay liggéey ngir bëggal say fans, ngir nooy def ba sa label production dox. Man loolu laa gis ah.
Voilà, foog naa ni sa gis-gis tamit nice na, mais kenn ku ci nekk rek ak na ngay gisee mbir mi. Mais doy na waar, doy waar boo xam ne man boog de ma part personnelle, man Asta, en tant que seen sœur, en tant que seen sister, Wally Ballago Seck yaa ngi may seetaan, sa entourage nga may seetaan ak entourage Sidi Diop. Man bëgg naa concurrent, mais na sen te it ngeen respecté suñu intelligence tuuti. Parce que man bëgg naa wujje boo xam ni tey kii day def feemam, kii def feemam fële, mais comme nii nii musul am ci showbiz.
Waaw, mais est-ce que tamit lenn, est-ce que comme fële jeex na moom, pour man comme fële jeex na, est-ce que du fii moo ci des? Su ma nee fële Mooy Youssou Ndour.
Fële jeex na mooy? Waaw, comme Wally woy na Youssou.
Waaw, comme fële moom yaakaar naa loolu Bouba Ndour réglé na ko. Waaw, ku yaakaar naa fële jeex na, kon lii te concurrent mënta ñàkk ci showbiz bi. Xëy na kon mook Sidi Diop ñoo fi des. Bu nangu nag, xam nga diwu bërki démb mii, loo gis moo ko yàq. Ñëpp, ñun ñëpp am bërki démb, ñun ñëpp xëy ñu xëy rek taxaw. Xale da ngay juddu raam, mën a dox ba baa ngay pëccati ko daw dem. Kon diwu bërki démb mii di concurrent, non non non, man gëwma loolu. Li ma gëm daal mooy liggéey la. Kenn ku nekk da ngay liggéey. Wally Seck, kenn ku nekk xam na ne dafa mën a woy, kenn ku nekk xam na ne nit ñi bëgg nañ ko. Sidi Diop dafa ñëw pour loolu. Loolu la rek, man loolu laa gis ah. Mais nag na positif, bu mu doon guerre, bu mu doon xeex. Waaw, bu mu nekk concurrent yi daal yoo xam ne suñ ko defee nit ñëpp dañuy daal di xam ne daal ñi lii lii la, lii leen ci jublu.
Dëgg la.
Waaw.
Voilà, comme ni mu ko waxee rek, sama frère bi nee na na nekk concurrent, mais na positif, bu mu négatif. Comme ñun ñëpp seen intention mooy bégal sénégalais yi. Seen intention mooy exporter suñu musique sénégalaise, ngeen yóbbu ko fu àdduna bi wërngal sépp. Kon donc ñun ñëpp dañ leen a bëgg. Ñun ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di consommer. Kon donc na rafet, comme li ñuy wax rek nag, buur aayul dog yaa aay. Ah, parfois entourage bi ñooy jaxase xelu sénégalais yi.
Dëgg la.
Parfois lu ci ëpp nag entourage ñooy jaxase xelu sénégalais yi.
Non, loolu day am. Xam nga lu ma la koy dëggalee, bu coow amee doo dégg Wally wax.
Waaw. Da ngay gis ñoom ñaar ñu nuyonte, kottante.
Foofu laa Non, yàggul dara, def na ko ak Pape Diouf.
Man loolu daf ma jaax.
Lu ñu doon wax seen diggante Wally Pape Diouf naa bi ñu tasee lu nun mujjee. Man jël naa koo xam ne ci camp Pape Diouf, lu ma wax, am na ñoo xam ne ñi doon wax lii tey, ah, ñu tudd sax ay tur. Xanaa buñ gisee lii dinañ rus. Noonu la doon demee. Leer na ma ne Sidi Diop bu tase woon ak Wally suba, li ma leer na Yàlla xam ne ne Wally Seck dina ko nuyu jox ko cër, Sidi Diop dina ko nuyu jox ko cër. Kon tamit ñi nekk ci ginnaaw artistes yi, buñ bëgg buzz rek nag, bëgg feeñ ci internet bi, bëgg ñu leen di coow ba tax wala artiste bi moom moo ma gën a bëgg lii. Noonu na ñuy ànd ak nit rek te Yàlla tax. Artistes yi nanu yeewu, bu nangu ñu leen di xeexe, bu nangu ñu leen di mbëkkale. Comme ni ma wax sànq, positif, concurrent mën naa am, mais na positif. Xam naa ne nag du doy waxtaan yi, du doy, du ngeen ci doyal mbokk internet yi, mais dañuy bëgg rek toujours actualité yéen ngeen koy am en live ci BG TV. Ñu dañuy tàggoo, mais suba ñu ngi leen koy joxaat dig daje. Bëgg nañ lu xew léegi, ah, BG TV lu xew rek, waa sama système ñu toog asta, ah, waxtaan ci moom. Gis ngeen ko, mi ngi BG TV léegi, mais mi ngi def lu nice. Dee leen ko xaar ci people bi. Waaw, moom ay artistes am rek lay, du ma xam fu mu leen di koje, damay jékki-jékki rek waa gis mu génne kii wala kii, mais nice na, rafetlu nañ ko. Affaire bi noonu la, moom amul saar, bëgg la rek ak gëm. Mbokku internet yi, du ngeen doyal, mais ñun tam duñ doyal ci yéen. Dañ leen di jox dig daje suba rek, ñu ñëwaat ci leneen. Bëgg nañ actualité daal bu xew, waaye yéen a koy njëkk a am, yéen mbokk internetu BG TV. Ay ci sama système.
Merci beaucoup mon frère Mbaye, ah, di la béggee bu baax a baax, di am contentement ci yow. Ndax comme li may wax rek, ku la jiitu ci néegu la war laa mën a wax ni ngay toogee. Foog naa ni BG TV sa kër la, ma daal di ñëw nga dalal ma dalal bu nice boog trop. Yow ak sama sister Ami Ñang ñang mbaala borom Medina, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Voilà, Ami nit ku baax ah.
Défaillante la.
Bàyyi jàmbur, sama gaañ la, bàyyi jàmbur. Mais comme ni nga ko waxee léegi rek, nee naa la ñun lépp li ngeen bëgg, lu ngeen ump ci réew mi, ñun ñooy dugg lijjanti ko. Waaye comme ni ko Mbaye waxee, man Asta du ma bàyyi benn yoon. Actualité bii dama koy.